قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo lislaam, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy dellu di sant Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu mayoon ñu daje woon fi daaw, mayaat ñu ñu daje fi ren. Di ko ñaan Yàlla mu may ñu ñu daje fi déwén. Comme ren moom xam nañ situation bi ni mu tëddee, ba tax na comme bis bi niñ ko daan taxawee taxawuñ ko ko, loolu itam dañ koy dellu sant ko ci, parce que ab jullit moom, in asaabatu darraa shakara fa kaana xayran lahu, wa in asaabatu sarraa shakara fa kaana xayran lahu. Moo tax lépp lu ñëw rek dañ koy delloo si moom, ba pare di ko ñaan mu teggil ñu ki nga xam ne moom la teg ci kaw jullit yi, teg ko ci kaw àdduna bi yëpp. Moom mën na ko, moom moo ko fi indi, Yàlla na ko fi jëlee. Kon ni ñuy commencé rek, dina am waxtaan wu gàtt woo xam ne dinañ ko fi def. Waaye nag, li ñuy njëkke mooy ubbi bis bi ci jàngu Alquran. Ñu tànnoon rek ñeenti xale yoo xam ne dinañ fi taxaw jëmmal bis bi, jàng fi ay ayaatu min zikril hakim. Bu ko defee ñu jox kilifa yi ñu sànni ci ay kàddu rek, ñu ñaanalante incha Allah. Kon xale bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a jox.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رءوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاء فاعلموا أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Beneen xale bi ñuy jël mi ngi tudd Mouhamad Sène. Bismillah Mouhamad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما على الرسول إلا البلاغ. والله يعلم ما تبدون وما وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. صدق الله العظيم.
Mu des kenn. Léegi dañuy jox Oustaz Alioune Niang mu ubbi waxtaan wi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax Yàlla moo ne su ngeen ma ñaanee ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Mu mel ni ndegem si daaw lañ fi daje woon, sunu Borom def suñu baay bu tedd bu baax bii, Yàlla Yàlla yokk wéeram, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak ñi koy jàppale ñépp. Mu ne incha Allahu jàpp nañ bu déwén bi le 9 janvier tombé tey 2021, di ci ñaan, di ci dox, waaye yaakaar naa ne ñaan gi nangu na, ndax mu ne woon bu kenn ci ñun manqué. Ñi nga xamante ne nii ñoom la bokkaloon ñépp ñu ngi nii toog tey. Képp koo xamante ne nii le 9 bii tey teewoo ca Aynu Maadi, sa xel ak sa xalaat ak sa xol mu ngi fi. Metti na lool nag. La borom téere ba da waxoon ne: in yaxmim ayni anil bukaai tajalludi fal qalbu mawqufun ala subulil bukaa. Mu ne sama njàmbaar day su ma téewee ba samay rongoñ waddu ci sama dënn, xol ba ma nga fees dell ak ay jooy. Tey si tey lii xew ci àdduna bi, lëmbe Sénégal, jaaxal ñépp, lum ci ñaanut am. Waaye nag gis nañ ne ñaan yi sëriñ bi nangu na, ndax mënoon naa gën a metti. Waaye soo doon xool ci 14 région yi nga xamante ne nii am na ci Sénégal, région de Kaffrine moo ci gën a néew ay cas. Te yaakaar naa ne xëy na deuxième vague bi, waaye première vague bi suñ doon xool la nga xamante ne nii région de Kaffrine am na ko, matul 10. Wala ci sax loolu dafa gën a bari. Ca département bi nga xamante ni mooy département Malem Hodar bi amul benn cas boo xamante ni mos na fay jóge. Ndax bu ñu fi doon laam-laamee ba demee dañ ne dafa négatif. Kon nag loolu ñu ngi lay seedal ne tabaar fakal képp koo xamante ne nii jànge woon na ci daara ji dem, lu coow yu bari bari amul kenn seen activité yu manqué. Te mosuma gis kenn koo xamante ni wala nga dégg ñu ne ku bokkoon ci daara ji wala ku fi am doom li kaay di bari ci diggante Thiès ak Ndakaaru yépp dégguñu ca benn. Kon nag loolu dañ la koy seedal na ñaan googu tabaar fa tabaarakal macha Allah. Waaye la ñu ci gën a neex tamit mooy bi kilifteef jógee, kilifa réew mi wax ne suñu sañoon moomuñu lépp de, waaye ñi waxtaan ak kilifa yi nga xamante ne nii ñoo samp li nga xamante ni mooy ndaje. Dafa woo njaboot gi mu ko seqal yépp. Su jëloon dogal rek wax dañ cey ànd ak moom, waaye dafa woo képp kuy njabootam, woo képp koo xamante ni ñoom la seqal jamia bi, daara ji. Ñu ne xalaat, ñu ne ko nag delloo nañ la lépp. Mu ne ah, comme région bañ nekk de, ña nga doon dox di ñaan ba suñu Borom dimbale ñu Te kilifa réew mi wax na lii, ñun bale kenn fomm nañ fomm. Kon mboolem ndaje yi nga xamante ni kilifa yi woote na ko, mën nañ ne ci atam ren bi Baye Alhaji Assane moo ci njëkk a fomm. Ba ca tegee fan lañ dégg kilifa yu bari daal di fomm. Waaye kon moom dégg na li nga xamante ne nii moom la kilifa réew mi wax. Loolu sant Yàlla la. Waaye tey damay wax ne lii su amul woon dana metti ci moom lool. Ndax lu tax? Bis bi da koo fonk. Nee na moom soxlawul bis bu koy taalibe ziyaar, soxlawul dara. Bisam Alquran bi mooy bisam. Kon nag wax dëgg Yàlla, su dajee ñii nga xamante ni nii ñoo jànge woon ci daara ji, nekk waa association bi, section bu ci nekk yabal ñetti nit ñu ñëw teew, mu ànd ak ñi nga xamante ne nii ay magam, muy Baay Alxaaji Masele ak Baay Alxaaji Ngañ ak tey ay rakam, Baay Alxaaji Moussa, Baay Alxaaji Mor, ñoom ñëpp, ak Baay Alxaaji Lo ak ñoom Baay Alassane ak ñoom Baay Ibrahima Diouf, ak Serigne Paka, Baay Pakale Cissé, ñoom ñëpp ñu daal di ñëw ne kon waa dëkk bi nañ dajaloo ak taalibe yi, mu accueillir ñii nga xamante ne nii àdduna ñoo ko ci gënal, mooy ñi jànge woon fii Alquran, daal di ñëw ne moom mënuñ koo ñàkk ziyaara ji. Wax dëgg Yàlla, mu ne leen nag comme lii lañ wax, nañ fexe ba respecté ko. Nee na waaye su doon tolloon, gars yi dañ ne ko ñun su doon jaar ci jaww ji wala fu mën di jaar suñu tëjoon tamit danañ ñëw, ndax lañ ñu defaloon xam nañ ko te sànkuwuñu woon. Moo tax ma ne leen daara ji am na ñaari baax, am na bayre waaye am na barke. Kenn du fi jàng jóge fi taxawaalu, kenn du fi jàng ci sa Alquran jooju amul bayre boo xam ne di foo dem mën koo utiliser, foo jàng Alquran ñu déglu la. Loo tax ma ne leen barke la du jëmm joo gis, waaye lu mu nekk ku ne ko jàkk xam ko ne kii barke nga ci, lu mu nekkul tamit soo ne koo jàkk da nga xam ne ni barke wu. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant sa njaboot gi nga xamante ne nii tamit ñoo taxawee daara ci, ndax wax dëgg Yàlla ku gis xale yi ni ñuy jànge ak façon njàngin mi ngi koy def ak xale yii, kenn yalwaanut, kenn xiifut, kenn marut. Wax dëgg Yàlla, koo ci gis da nga yaakaar ne xale bu nekk ca Ndakaaru la. Kon sànku leen leen, waaye seeni parents tamit doonte ñëwuñu, ñu jël vidéo yi jox leen ko, dañuy xam ne xale bi ñu ci bonne condition. Loolu nag wax dëgg Yàlla, damay wax ne kenn du nàmp meew gàllatiir, mais meew biir nga ñu nàmp. Kon nag suñ gàllee tiir rek, am na feneen fuñ jaar. Baye Assane, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na nga fi gën yàgg lool ci ànd ak wér lool. Daara ji suñu Borom téyel ko boppam, sàmmal ko boppam, làqal ko boppam fu yàq yëgul, ba lépp loo ci yéene Yàlla defal la lu gën a kaw sa njort. Neexoon na lool nag tey nga gis ñépp ñi daan ñëw ci seen xol nekk fii, nga wëlbati ko gis leen. Waaye leer na ma ci leer Yàlla, ku fi mën di ñëw nga jàkkaarloo ñii moo la gënal. Kon nag Yàlla na ñoom it, wax dëgg Yàlla, bis bii ñi mënoon a jàkkaarloo ñoom, jàkkaarloo yow, dara jaral ñu, ndax li ñu defal suñuy baay mënaluñu ko, suñuy mag mënaluñu ko, suñuy rakk mënaluñu ko. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant tamit képp koo xamante ne nii jël na sa alal, moo xam parent d'élève la, moo xam koo xam ne muhsiniina la, moo xam bonne volonté yoo xamante ne nii dugal nañ seen loxo ci daara ji. Kon na ci ñëpp sant. Waaw, li may tëjee rek, ku mel ni Baye Alxaaji Jimi Njaay bii dëkk Thiès, moom damay wax ne daara ji mënatu koo fay, wala ñun mënuñ koo fay bokk, ndax koo xamante ni saa boo solee saw dàll luy jëmale daara ji ak fii mu nekk ni mu soree kanam la. Carte barkeel yi, cotisation, lu ci nekk da ciy galvaniser nit ñi pour motiver leen ñu mën a ñëw ci daara ji. Waaw, ñoom dañ koy sant di ko gërëm, ca at mu jot day gën a yokk. Waaye nag daara ji tey ñu bari dimbale nañu ci ñoo xamante ni doomu daara ji la. Waaye kii nga xamante ni mooy Mouhamadou Ba, Baalaaj da koy wax, da koy ñaanal ba ci yàgg mu ne ko Yàlla naa laa lay bàyyee ak Alxuraan jii nga xam ne moom ngay dimbali. Ba saa bu xëyee solu dàllam, ma ngay toog xalaat lan lan war a mën a def ba daara Aynou Mady ji nga xamante ne ni lu mat 350 xale ñu ngi fiy jàng ci amut yalwaan, amut saa su kenn fay, dund la lay laaj. Soo ko joxee yow la war, soo ko joxu tamit du tax ñu delloo la ko. Kon nan lañuy def ba daara jooju mën a suqaliku, Ba daara ya nga xamante ni nii nekk nañ ca taax ya ak daara yeneen ya xam nekkuñ ci taax, waaye loxo yi nit ñi dugg nañ ci, naka lay def? Ca loolu tamit sunu borom mu ngi ko ci dimbale. Kon ba Baay Alaaji Xasan, sëriñ bi ameel na la njukkal ak ameel na la ñaan, waaye ñun ñi nga xamante ne ni ñoo jàngewoon ci daara ji, dëkk ci dëkk bi, suñuy doom di fi jànge, ñun cant ak ngërëm lan la amee ak ñaan goo xamante ni ni tabaarkalla macha Allah. Alquran nag képp ku ko jàppale na la leer ne la Yàlla waxoon ne man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bil harb. Sama li nga xamante ne nii maa ko moom muy sama nit, képp ku ko laal déclaré naa la guerre. La mu waxoon ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafidun, waxoon tamit ne inna lil bayti rabban sawfa yaxmi Abdul Muttalib. Kon nag kaaraange boobu Yàlla ko Yàlla aar la ko, waaye Yàlla ko Yàlla aare ko daara ji, aare ko kilifa gi, di ko aare tamit ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal. Kon daal képp koo xamante jege na, na bàyyi xel daara ji, ku sori na bàyyi xel daara ji, ci ko xam ne kuy liggéeyal sa bopp doo sonn. Leneen li ci des nag, du ma koy bàyyi ak Mouhamadou Moustapha Kayre mu wax li nga xamante ne nii moom la jamii bi wax. Waaye daal en tant que porte-parole daara ji, jamii bi, ñu ngi sant ñi nga xamante ne nii mooy waa section yi. Wax dëgg Yàlla, tey jamono li muy metti metti metti, won ngeen Baye Xasan ne ko li ñuy ñaanal nangu na. Man de corona bii, Yàlla xam na ne toog naa 11 weer ci jàngale woon, waaye ren la gën a neex ci man ci at moom mos a jaar ci at mii. Te yéen ñëpp tamit loolu ngeen seede. Loola nag sant Yàlla la. Ca am nañ suñ morom yoo xamante ni nii da léeg-léeg yow ñi ñëw ñaan la wala yalwaan la luñ lekk te nekk sam nawle. Kon nag da ngay leer ne kon defal nañ la loo xamante ne nii kilifa gi nga am moom moo yombut. Ndax nee naa leen am bukki yomb na, waaye bu tànk ferenkalaayu ci lal bu de xalam moo jafe. Ñun amuñu bukki, waaye nag suñu borom dimbale nañu, may ñu kilifa goo xamante ne nii tabaarkalla macha Allah. Corona nag Yàlla nañu ko fi Yàlla jëleel, Yàlla nañu ko fi Yàlla poñeel dem fa. La golo go wax rek lay tëjee. Dafa dem ci àll ba, fa mu daan wute sump amee sump amu ko, fa mu daan naane amu fa, mu dem ci mbéj ba mu daan fi kéew, ñu dase ak moom nag dóor ko ba muy bëgg a dee. Mu ñëw ci mbokk goloom yi, ñu ne ko lan la, mu muñal. Ñu ne leen muñ fan lay nekk? Ñu ne ko ci xol. Mu ne ko foofu lan ma gaañ. Xol boobu nag fa ma war a muñee fa lan ma gaañ. Waaye corona mii tamit wax dëgg Yàlla, metti na, waaye nag wacc nañ ko borom bi. Ñu ngi ñaan daal ci barke daje bii, bala ñu fiy jóge ak dongo yi toog ak waajur yi nga xam ne alquran su doon jaay, ma ne su amoon njëg dana ko jënd de, waaye def na ca lam man. Loolu moo waral lii tey. Kon nag Yàlla ko fi Yàlla jëlal, sàmm ñu, làq ñu fi yàq yëgul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Seydina Ali. Kon donc dañuy jox Mouhamadou Moustapha Kayre moom mu wax ci kàddu jamiya bi. Bu ko defee ñu jox sëñ bi mu sant, daal di ñaan ñu tëj incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Kaddu gi ñuy bëgg a wax, comme ni ñu koy waxee at mu jot, ñoo toog di ko wax en tant que taalibe ci daara ji, jële fii loo xam ne dajeeguñu ci sunu dund lu ko gën a cher, waaye moomuñu ko. Mboolem ku mës a jaar ci daara ji mbaa ngay soppe daara ji, sa kàddu la ñuy waxee, te moo di turu Jamiyat Xirriji Madrasat Aynou Mady Ndiaga, association des ressortissants di daara Aynou Mady Ndiaga. Kàddu yi nag li ñu ciy jiital mooy di sant Yàlla, di ñaanal sunu kilifa gi toog muy Baay Alxaaji Xasan, yal na Yàlla yàggal ko fi, Yàlla boole ko wér, Yàlla dolli suturaam, Yàlla barkeel njabootam. Bu ñu nee njabootam ñëpp dugg na, ndax borom taalim wax na ko, moo ni képp koo xam ni jàngal na la lu la yitteel ci sa diine rek, sa waajur la ci diine. Man allamaka xarfan mimma taxtaaju ilayhi bi diin fa huwa abuka fi diin. Kon nag ñun ñëpp moo nu njaboote, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam. Di ñaanal àndandoom yi nga xam ni bi ñuy ñëw ci daara ji ñoo la nu fekk ñuy ànd ak moom, Bi ñu fi jóge ñoom lañ fi bàyyi, suñu ñëwaatee moom la ñoom la ñuy fekk ñuy ànd ak moom. Yal na Yàlla sédd leen ci ñaan googu. Kàddu yi nag tey li ñu ciy jiital mooy sant ko moom ci turu ñi teew ak ñi teew. Am na ñu bëggoon a teew te faruñu teew ndax ni ñu ko fomme, ni ko Seydina Ali waxee, duñ ci dellu si. Waaye ñi teew dañuy wax ni doyaluñu ci jotaay bi, donte nee nga nañu ko jeexal ci tisbaar. Ñi teewul dañuy jël rek ab xasidab jàmbur ni la: wa in kaana tarki li qasdika zambun fa kafa an la araka iqaaba. Bu fekkee sunu ñàkk a gise gi nu ñàkk a gise ci bisub tey bi, ñun ñi teewul ak yow mii ziyaar si la, am na benn bakkaar bu ñu ñu war a xisaabe, bu ñu ñu war a mbugale, bakkaar ba doy na rek ñàkk gi ñu la ñàkk a gis, metti gi mu metti ci ñoom. Ñi teewul loolu mooy seen kàddu. Bu fekkee seen ñàkk a teew tey am na mbugal mu ci war a am, mbugal ma doy na ñàkk gi ñu la ñàkk a gis. Kon nag loolu dafay wane rek solo si nga xam ni amal nañ ko bis bi, waaye nag kenn mënta jéggi ndigal. Jamiya bi mu ngi composé woo ci juróom-ñetti section, daaw juróom-ñaar la woon. Juróom-ñetti section yooyu, bi ci njëkk mooy Grand Dakar ci njiital imam Modou Khady, Guédiawaye ci njiital Bachirou Dieye, section 5 ci njiital Mouhamed Ndaw, section Thiès ci njiital El Hadji Kayre, section Mbour ci njiital Cheikh Bousso, section Aynu Madin ci njiital Mbaye Fama Niang, section Xale Daara ji ci njiital Abbas Niang. Section bii may bëgg a tudd nag mooy bi nga xam ne moo ñu impressionné ñun ñëpp. Yàlla Yàlla barkeel association bi. Ñi fi nekk ñëpp, ku ne poñe nga sa soxna ni ko lii may yëngu da nga ciy bokk. Ba tey am nañ section féminine boo xam ne ñi bokk ci association bi seeni soxna ñoo takkoo ni dañuy jàppale seeni borom kër ci liggéey bi la nga xam ne Yàlla lañ koy liggéeyal. Loolu wax dëgg Yàlla, bu doon jekk nañu tàccu leen, dañ leen di tàccu, ndax loolu jar na ko. Bu ko defee kon ñuy woowaat ñi jot a am soxna te dugalaguñu leen, nañu yëg ni association bi am na section boo xam ne ay jigéen a ko composé, section xale yi daara ji, Daara Jolof. Kon ñu ngi, maa ngi koy bëgg a wax, ñu ngi xaar yeneeni section yu bees. Am na buñ ci tudd léegi boo xam ne officiel agul, muy Daara Jolof. Yal na Yàlla mottali. Kon nag li ñuy wax rek mooy dañuy ñaan di woo mbooleem koo xam ni Yàlla ñor na la, yonent bi ñor na la, Alquran ñor na la, yëgal ni pakk yiy dundal Alquran tey ci kaw suuf, pakk bi benn la ci ñoom bu kawee kawe. Lépp loo am looy jëmale ci diine, ñëwal ba yegsi, di nga xam ne fii la yem. Ñun waxuñu kenn jox ñu ñu indi, bu la neexee da ngay ñëw ba egsi. Kon nag képp kuy defal Yàlla, ñu ngi lay woo, ndax bis bi kat am na lu mu daan apporter daara ji, waaye bu ngeen xoolee nii mu demee, di ngeen xam ne ginnaaw Yàlla ñu ngi xaar jullit yépp ngir ñu mën a ñëw indi seen ndimbal ngir programme ren bi mën a dox ci ni mu war a doxee, ndax it bis bi am na lu mu daan apporter daara ji. Ñu ngi woo ñëpp, lu mel ni jamiyaat yi nga xam ne am na fi, association yi am tey dox ci l'islam, bàyyiwuñu ci benn, tudd gi du mën a nekk ndax temps bi duñu ko may. Ñu ngi woo itam ñiy defal Yàlla yépp, ñu ngi woo itam parents d'élèves yépp, di leen wax ni association bi soxla na section parents d'élèves. Waxoon nañ ko daaw, ñu ngi koy feddali ren. Ñu ngi woo itam yaay yi ni leen association bi am na section boo xam ne ay jigéen ñoo ko composé. Kon yaay ju bëgg a yëngu lu dellu ci daara ji, boo tàppee ci section boobu, incha Allahu, boo woowee Mbay Donde dina la booleeg ñi ko jiite. Ñu ngi nag woo ñi nga xam ni ñooy suñuy kilifa, jiital ci xalif généraux yépp ak ñi ñu njaboote, ni leen ñu ngi leen di woo fii ci daara Aynu Madin ji. Soxla na taxawaay, soxla na ndimbal. Nawet bi demewul nam daan deme. Yàlla dogal na itam gis ngeen corona bi, ñi daan indi ndimbal yoo xam ne kenn du ko yëg, génn yombatu leen. Kon nag xalif généraux yëpp ñu ngi leen di woo ak ñooñu jiite ak seeni njaboot yëpp. Di woo itam association yëpp, di woo itam defkatu yiw yëpp, waaye di woo xasatan président de la République, monsieur Macky Sall, ak soxnaam soxna Marième Faye Sall. Moom dégg nañu ni mu ngi def ci social lu am solo. Yal na Yàlla barkeel. Kon nuqaddimu kalimat ashukr ila kulli man sahama wa daama aljamciya madiyan wa maanawiyan, fa ajrukum ala Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mottali.
Kàddu cant yi, buñ paree sëriñ bi ñaan, incha Allah ñu tëj waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balwaq, di leen baal, di jiima jettali ay kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yoo xam ne mi ngi jóge ci sëriñ bi jëm si ci mboolem yéen ñi fi teew, di ci jiital ñi nga xam ne Yàlla nga ko boole nag ñoom ba ñuy am 7 at te cax ànd ak moom, miin ko, bëgg ko, ba tax ñëw fekk si ko fii dëkk ak moom, di Sëriñ Ngañ Ñang ak Alaaji Masala Ñang. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seeni fan, may leen wér, may leen kàttan. Di ci teg nag Sëriñ Jibi Njaay. Sëriñ bi nee na mi ngi yeesal cantam ci yow, yow ak Mamadou Ba ak Sëriñ Pakale Siise mile. Sëriñ bi nee na sant na leen, gërëm nañ leen. Ba sëriñ bi nee na yow bi nga xamanteeg moom ci daara ji ak léegi, saa yoo xëyee ci daara ji ngay xëy, saa yoo gontee ci daara ji ngay gont, ba tax na Yàlla ay bunti xéwal sax andi na ko ngir say xëy ak say gont, waaye moom nee na amul sa pay, kon Yàlla, Yàlla fayal la ko. Barke Alxuraan ak yonent bi ñu ko wàcce ci moom. Su ko defee moom itam, moom sëriñ bi, nit ñi di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, 120 at yu ànd ak wér ak kàttan ak cawartaange ci barke Alxuraan. Yàlla na ko Yàlla may, may leen ko yéen ñëpp, may ñu ko ci barke Alxuraan, barke yonent bi ñu ko wàcc ci moom. Bu loolu weesoo, xale yi, sëriñ bi day nee na bis bu set mu ngi yeesal cantam ci yéen, di yeesal ngërëmam ci yéen, te wóor na ko ne moom amut seen pay, waaye Yàlla mi am seen pay, Yàlla Yàlla fay leen. Ndax taxawaay bii ngeen taxaw ci daara ji, waxoon na ko sax te mënoon ngeen koo ñàkk a taxaw. Nee na foofu la leen jëkk a gërëmee, waaye nag li nga xam ne moom la leen di ñaanal, di ñu ko sant ñun ñii ñu di leen ko ñaanal, nee na ñaan yow la Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Wax na ne yéen ñëpp, képp koo xam ne génne nga ci daara ji, yaa xam dangaa ber sa liggéeyu bopp, yaa xam dangay liggéey feneen, waaye wërsëg yi nga xam ne Yàlla mi ngi koy jox jullit ñi, ñu di ci dundule ci yoonu Yàlla wi, nee na loolu Yàlla na leen ci Yàlla jox lu leen doy sëkk a dunde ci àddina ci barkeb Alxuraan. Nee na te itam milliards yi Yàlla y joxe di ko jox jullit yi ñu koy dundale ci diine, képp koo xam ne génne nga ci daara ji, milliards yooyu Yàlla na ci Yàlla jox. Ñi nga xam ne ñi ngi ci daara ji te génne gun itam, te xam ne buñ génnee dañ leen topp ci yoon wi ngeen jaar, nee na ñooñu ñaan googu itam ñu ngi koy commencé, Yàlla na Yàlla boole leen ci yaara bi. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Di sant itam ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom nag guddi ak bëccëg. Mor, Sëriñ Mor mii, fu waaye gis Alaaji Asan gis nga ko fa. Alaaji Loo mii, taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw moom itam ci dëkk bi, ànd ak moom di ko jàppale ba noppi boole ko ki ñaan ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ay rumaal gi yépp. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Nee na fàtte wut itam ku mel ni Mbay Sora ak Muudu Ñang moom Sëriñ Aas, ñoom itam seen taxawaay ci daara ji benn la ak ñëpp ñu ñu àndal ci xale jaage yi. Ndax xale jaage yi ñoom itam am nañ seen ngërëm, am nañ seen ak cant, ndax kenn balaa noor yi fii conférence bi dafa jàll, ñoom ñëpp ñu ñëw teew, lu ñu war a liggéey ñu liggéey ko ci bis bi ba mu àgg, kenn ku nekk door a uti foo jëm. Waaye ku fi jóge nag bu uti foo jëm itam, fa nga jëm Yàlla na la fa Yàlla wërsëgal ci barke Alxuraan, barke yonent bi ñu ko wàcc ci moom. Di gërëm itam nag jigéen ñi jaaga yi, Ñoom itam kay Moustapha Kayre sos nañ seen ab section, yaakaar naa ma mat 2 at ba ren jii. Ñoom itam dañuy saa yu bis bi weesoo ba bis bi delsi, ñu ngi fexe loo xam ne daañ ko dundulee, daañ ko dimbalee sëriñ bi ci dundu xale yi. Ñoom itam Yàlla Yàlla fay leen. Muy jigéen ñi nga xam ne seeni doom dañoo jànge fii ci daara ji ba génn, ak ñi nga xam ne seen doom ci daara ji te génn guddi itam, sëriñ bi nee na gis na seen ndimbal, gis na seen taxawaay, Yàlla Yàlla fay leen. Di sant itam nag xale yi nga xam ne ñoo toog fii di doomam yi, jàppale ko ci daara ji, ndax su fekkoonte ne tooguñu itam jàppale ko ci daara ji, lam lu mu bëgg a bëgg jàngale am na noo xam ne du ni mën a demee. Nee na ñoom itam mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne bépp wërsëg boo xam ne waaye mi ngi koy uti ci àddina bi, nee na yal na Yàlla tàggat wërsëg woowu mu fekk leen fii ci daara ji, ci barke Alxuraan, barke Yonent bi ñu ko ci moom. Sant na leen bu baax, gërëm nañ leen. Ñun ñii sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abdou Kane mu tëj njàngum Alxuraan mi ñu jox.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم. إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون. فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون.
صدق الله العظيم.
May laaj alquran ji, fan lañ ko mënta jàngee ci Sénégal wala ci àdduna? Ku la jox alquran ju mel nii, fooy jëlee payam? Loolu laay laaj. Alquran ji xale bi jàng, fan la ko jëlee fu dul ci jataay bii nu toog? Te képp ku fi jaari, formation bii lañ def ci yow. Kon ñun fu ñuy jëlee lu ñu fayee góor gi lu dul ñaanal ko Yàlla? Alquran ji, kan moo sañ a waat ni Yàlla du ko fay? Lii mooy kalimaat yi Yàlla di fay. Ndax waxkat bi daf ni: rattil qur'aanaka jawwidhu wa tadabbar fiihi wa waqirhu fa thawaabul xarfi bihi ashra wa bihi rrahmanu jaza ajra wa tatahhar qabla tilawatihi litanaala min Allahi qurbi. Borom waxkat bi daf ni booy jàng alquran, na nga ko jàng ci anam gi ko war a jàngee. Loolu la Yàlla di fay. Yàlla dafa wax ni boo jàngee alquran dinaa la fay xaraf bu ne 10. Du jàngin yëpp de, nañu ko xam, du jàngin yëpp. Waykat bi ni: rattil qur'aanaka jawwidhu, booy jàng alquran na nga ko toftalee na mu tegaloo, te nga tajwid ko, mooy na nga ko rafetal. Wa tadabbar fii, nga settantal ko. Wa waqirhu, te nga xerawlu ko, respecté ko. Fa sawaabul xarfi, nee na boo respecté yooyu ba pare, payu jàng moomee bihi ashra, xaraf bu nekk 10 la. Wa bihi rahmaanu jaza ajra, te nee na sax Yàlla dana la ca fayloo yëgul. Moo ko wax: wallahu yudaa'ifu liman yasha. Wa tatahhar qabla tilawatihi li tanaala min Allahi alqurbi.
Kon ni ñuy def rek, dañuy jox sëñ bi mu yëkkati ay kàddu yu sant yu mu ne moom moo ko bëgg a yëkkatil boppam. Bu ko defee luñ ciy dolli, bàyyi mu seen dolli ko ci, mu ñaan ñu tasaaroo incha Allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ñaan di leen gërëm, ñaan Yàlla ñun ñëpp ñu teewal ko fi déwén. Kenn ci ñun bañ a manqué, kenn ku ci ñun bañ a manqué. Yàlla na ko fekk déwén, kenn ci ñun bañ a manqué, kenn ci ñun bañ a manqué. Te man wax dëgg Yàlla, lu ma leen mënut a ñàkk sant moo tax ne danaa ci sànni kàddu yu gàtt. Mooy yéen xale yi nga xam ne jàng ci ngeen ci daara ji ngeen jàng, ngeen xam ne li ngeen fi am Yàlla leen ko defal. Ngeen a baax rek di ñu sant, waaye li ngeen fi jëlee Yàlla moo leen ko defal. Alxuraan kenn mënu koo jox kenn ku Yàlla. Yàlla mi leen ko jox nag moom lañ war a sant. Gannaaw bu ñu sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, jàmmal seen njaboot, defal leen wér, wéral seen njaboot, yokk leen, yokk ngeen, yokk leen ba ngeen yëg ñu. Ndax dama koy waxee ak mu ne rek, damay wax ne yéen nekkatu leen ci daara ji, waaye yéen a toog ci daara ji di jàngale. Ndax ñi nga xam ne ñoo fi toog di jàngale, mënuñ leen a fay, amuñ leen a fay, waaye li ñu leen di jox ak néew, mënuñ ko am, mënuñ ko am. Yéen ci seen bopp yéen a koy dajale di ma ko indil, ma di leen ko jox. Kon nag yéen nekku leen ci daara ji, waaye yéen a nekk ci daara ji di jàngale. Yàlla mi am fay nag, Yàlla Yàlla fayal na leen. Yàlla xam na ne ba ñu leen di jàngal lii ngeen luy defal, séentu ko wuñ ko ci woon, yaakaaruñ ko ci woon. Te it lii bu leen neexoon defal ko def, te it du tax nag mu maree leen, ndax liñ doon def Yàlla rek moo tax ñu doon. Waaye Yàlla nag ñaam fay, Yàlla na Yàlla fayal nu leen, Yàlla na Yàlla guddal seenu fan, Yàlla na Yàlla wéral seen yaram, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla na leen Yàlla yokk. Li ma leen di ñaanal Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla nangu. Sant ak ngërëm mënut a wees sant ak ngërëm, lu ko mënut a ñàkk a tudd sa làmmiñ, sama làmmiñ sax, waaye mënoon naa bàyyi moom sant, waaye nag mu ma leen a ñàkk sant muy bàyyi ko ci sama làmmiñ ngeen dégg. Yàlla na leen Yàlla gërëm. Asalaamaaleykum.
Kon balaa ñuy jox sëñ bi mu ñaan, information bi ñuy jàllale rek mooy incha Allah bu ñu fi Yàlla bàyyee te ñu ñaan Yàlla mu bàyyi ñu fi ñun ñëpp ñu fekk ko, conférence su déwén bi jàpp nañ ko samedi le 15 janvier 2022 incha Allah.